Asalaamaaleykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di Sencool TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag leçon bu ama am solo la ñu am, mu jëm ci laaj ak tontu. Waaye ci ban baat la ñu jëfandikoo muy how? Lan mooy taxawaayu how ci biir langue anglais ak lan lañ ci jublu bu ñu ko waxee? Bi si njëkk mooy how day tekki naka, e mbir mi naka la demee. Beneen bi mooy how day tekki ba léegi ñaata. Waaye kañ lañ koy jëfandikoo, naka ak ñaata, ak ndax bu ñëwee verbe moo ci topp wala nom moo ci topp, ak bu ñëwee lu ci toppaat lan moo ci war a topp, nan la ñuy def ba ràññale ko, xàmmee ko bu baax a baax, xam nañ koy jëfandikoo ci anglais ak verbe yi nga xam ne la war a ànd ak, bu dee auxiliary verb bi wala bu dee modal verb wala bu dee ordinary verb bi, ñu mën ko ràññetle benn par benn, ndax buñ koy wax duñ ci am benn problème. Loolu yëpp incha Allah dinañ ko leeral ci vidéo bi bu baax a baax, nga déglu ko bu baax a baax. Di la fàttali rek, bu fekkee abonné ko, mën nga abonné boo bëggee jàng anglais ci wolof jaaree ko ci ànd ci ak Mr Ba, waaye itam mën nga aimer vidéo bi. Ñu tàmbale. Ok, luñ koy njëkkee mooy how bu plus to be, maanaam to be mooy nekk-nekk. How bu ko placé, loolu la ñuy njëkk leeral. Léegi nañuy wane lan mooy to be ba pare. To be buñ koy conjugué, dañuy gis ne dañuy am I am mooy man maa di. Xoolal ci couleur yi nag: we are ñun ñoo di, you are yow yaa di, they are ñoom ñoo di, he is moom moo di, she is moom moo di, it is loolu moo di. Maa ngi koy tekkeet ci kaw. I am mooy man maa di wala maa ngi, comme I am Mr Ba, man la Mr Ba. I am fine, maa ngi ci jàmm. We are mooy ñun ñoo di wala ñun ñoo ngi. Bu mu ne we are Senegalese mooy ñun ay Sénégal leen. We are happy, ñun kontaan nañu. Ba mu jeex. Loolu def nañ ci vidéo lu bari. Ñu continuer ci noonu, dañuy jël how plus ko. Nan lañ koy plisser pour ñu comprendre ko? How plus, mais dañuy inverser boobaa nag am I. Xam nga bi weesu léegi I am loon, mais bii nag bu fekkee ne how dafa ñëw, dañ koy inversé. Da nga naan how am I? Waa man nu ma def? How am I? Loolu tax ci biir baat bi ñëw muy how are you, mooy yow na nga def wala yéen na ngeen def. Gis nga, how are you, noonu ngay wàcce di am how is he, moom nu mu def. Donc kon gis nga, how bu ñëwee dañuy inversé subject bi ak verbe bi. Duñu yem ci loolu. Kon da ngay gis ne how are you foofu lay bàyyeekoo. Lan moo war a nekk réponse bi? Soit mu nekk I am fine. How are you mooy na nga def wala na ngeen def. Bu dee kenn la ñuy waxat, mën nga wax ne I am fine, maa ngi ci jàmm, wala nga ne I am not fine, nekkuma ci jàmm. Bul fàttali ma wax de, you mooy yow wala yéen. Bu fekkee mbooloo lay waxat, ñoom lan lañu la mën a tontu? Boo ne leen how are you, mën nañu wax we are fine, ñun ñoo ngi ci jàmm, dégg nga, wala we are happy, ñun kontaan nañu, we are good, ba léegi ñoo ngi ci jàmm. Bu fekkee seen anam moom ñoo ngi ci jàmm. Bu dul loolu, mën nañoo wax ni we are not fine, ñun nekkuñu ci jàmm. Kon question bi mooy how are you? Boo dindi woon how gi, donc lu fay nekk da nga koy delluwaat fi mu nekkoon, muy you are, yow yaa di wala yéen yéen a ngi. Léegi nañu dem ci beneen côté, how bu àndee ak beneen verbe bu ñuy wax to do, muy do, mooy how do. Loolu fi ba léegi how beneen jëfandikoo, beneen mbir lay wax foofu, donte ne laaj lay nekk. Waaye ci anglais laaj yu bari how do lay tàmbalee plus benn verbe. Bul fàtte ordinary verb bi ak auxiliary verb bi ak modal verb bi, yooyu yëpp dañuy jël how. Waaye nag bu dee ci ordinary verb bi la how di ànd ak do. Bu dee auxiliary verb bi nag, how bu ñëwee benn verbe bi direct rek mooy ñëw, comme how can you go, dégg nga. Ok, how plus do. Léegi nañu conjuguer do: I do, we do, you do, they do. Gis nga, ñoom ñoo bokk même étape bu ñu nekk. I do mooy damay def, we do mooy ñun dañuy def, you do mooy yow da ngay def, they do mooy ñoom dañuy def. Loolu mooy baat bi li muy tekki ci boppam, bu ci dara toppul.
Dégg nga? Léegi nag, he does, she does, it does, mooy moom day def bu dee góor, moom day def bu dee jigéen, loolu day def bu dee loo xam ne amul xel. Léegi ñu continuer. Nan lañ koy former? Mooy da ngay def how plus do plus you, maanaam benn subject rek laa si jublu, plus verb. Dégg nga? How do ba pare plus subject bi nga bëgg am, plus verbe bi nga soxla. Exemple ci loolu nga comprendre ko bu baax a baax. How ñëw na, do ñëw na, you ñëw na, ñu plus benn verbe muy lan? Cook. Cook mooy togg. Bu mu ne wayoo nan ngay toggee, mooy how do you cook? Ñun nan la ñuy toggee? How do we cook? Man nan lay toggee? How do I cook? Waaye ñoom nan la ñuy toggee? How do they cook? Moom nan lay toggee bu dee góor, nga ne how does he cook? Bu dee jigéen, how does she cook? Ok, comme ni how, xam nga le mooy how do bu dee àggul ci troisième yi. Bu dee yi nga xam ne troisième personne la nag, how, exemple ma ne la how does she love him? Waa moom nan la ko nobee sax? Nan la gis si moom ba nopp ko? How does kii moom nu ko mënee? Dégg nga? How does bu dee góor nga ne how does he love her? Dégg nga? How do you love him? Nan nga ko nobee, ci nan? Dégg nga? How, kon how does. Léegi ñu def how plus many plus benn noun. Bu dee how many, how plus many, noo rek moo ci war a toppaat. How many. Ok, kon gis nga am nañu how ci anam yu wute. Exemple, how many times do you read Quran? Waaye yow sax ñaata yoon ngay lire Alxuraan? How many times? Gis nga times noo la. Ñaata yoon ngay lire Alxuraan? Wala ma ne la how many friends do you have? Gis nga how ba mu ñëwee, many topp ci, friends moo si topp muy noun bi. Do you have, how many friends do you have? Yow ñaata xarit nga am? Wala how many friends have you got? Ñaata xarit nga am? Kon how plus many plus a noun. How many. Ok, how many friends do you have? How many bag did you buy? Ñaata sac nga jënd? Léegi ñu dem ci how plus much. Bu dee how plus much moom itam ci laaj la bokk, mais du ñuy laaj loo xamante ni waxuñ nombre bi wala xamuñu ko, dégg nga? Wala bu ñuy laaj ci njarteef buy jaay, comme how much is this bag? Sac gi moom ñaata la jar? Bu dee how many mooy loo xam ne xam nañ nombre bi, bu dee how much mooy loo xamante ni xamuñu nombre bi. Sac gi ñaata lay jar ak bu dee ci prix, dégg nga? Wala ma ne how much do you have? Ñaata nga am? Ndax bu fekkee da nga ñëw ci man di jënd, xamuma li nga am, su ma la koy laaj day tegtale ne xawma ci dara, muy how much do you have? Waaye yow sax ñaata nga am? Ah, give me what you have, jox ma rek li nga am. Ok, how much do you have? Ñaata nga am? Ok, kon fii la ñuy yem ci how, incha Allah.